Relation humaine sequñu, amuñu problème. Tudd na ko doom, tuddewaat yaayam doom. Mais république, Diomaye mooy décider, Diomaye mooy signé, mooy signé décret.
Waa léegi Diomaye ku ne ko ba lis ku ko wax ba signé décret.
Loolu Diomaye bi ci faible, bis bu ci faible, non, dama lay poser question, bis bu ci Diomaye faible, non, sa raisonnement bi mu lay déggee nii mooy gouverner, waaye ci suuf soo koy gouverner.
Waa léegi dama lay wax. Mooy dëgg.
Mais loolu nu mu mën nekkee, Ndiaye?
Sonko ko dénk, dañ koo dénk. Diomaye amul parti. Diomaye mooy seul président mu ñëw amul parti.
Yéen waa Pastef, nii ngeen di raisonner, nii ngeen di bëgg xalaatee.
Déedéet, xalaate wuñ noonu de. Dëgg la ñuy wax ñun waa Pastef, dañ ne la Sonko tànn Diomaye. Ablaye Wade da doon candidat partem, woo ay militant nu ànd ak moom di xeex. Diomaye lu mu waxoon 2024? Kii suñu candidat Sonko. Lu dëgg.
Ouais.
Yéen a ji rafet jam amoon ci Sonko moo tax Yàlla fayee ko lii. Nëkkoon ne yéen a ju rafet. Xam nga sukk du la tee yóbbu say wóom. Dama ne la Diomaye bu jëloon Sonko def ko conseil principal, nga xam ne mooy njëkk ci moom, mujj ci moom laa la wax. Problème yi du am. Na mu wóoloo woon Sonko ba Sonko wóoloo ko noonu ba lii am tey. Su ca continué woon lii ñu naan ay médiation, waxtaan nañ, teg nañu condition, du am. Du am.
D'accord.
Réew mi daa tollut foofu laajut loolu. Réew mi képp koo xam ne jéem ngaa jël benn bés ju bëgg cee xonqal bëtub Sonko, na la leer na yow Sénégalais yi deen la xool beneen bët bu bokkut ak ban la joxoon.
D'accord.
Xalal réseaux sociaux yi boo yaa ngi dajji photo Diomaye di sànni.
Mais rafetul nag, mais rafetul.
Non, non.
Mais war nga nangu rafetul.
Lu tax?
Yow defoo ko te xam naa ne doo ko def.
Dama ko amul man, Yàlla dogal musuma am photo, musuma am photo Diomaye man.
Jël photo Diomaye xotti ci digg bi. Loolu c'est pas du respect aussi.
Man musuma am photo Diomaye, ndax Diomaye sama camarade de parti la, ñoo bokk parti.
Sa njiitum réew.
Soo waaw, ñoo bokk parti di. Xam nga yéen da ngeen di jaawale dëgg ak i caaxaan. Diomaye bokkuñu parti, ñoo bokk parti di. Carte membre Pastef la ma carte membre Pastef, bokkuñu parti. Tey jii Yàlla mënoon naa dogal Sonko tànn ma. Sonko doon tànn rek di. Yàlla dogal mu dal ci Diomaye. Yow dañ laa tànn, dañ laa tànn, kenn nit la tànn muy Sonko. Parti bi tànnuñu la, militant yi tànnuñu la. Léegi kala tànn moo la tànn, ñun ki la tànn lañ tànn. Boo jaawalee kin tànn ak yow min tànn, da ngay jaawa, da ngay réer. Diomaye day politique, li Cheikh Bara Ndiaye wax dëgg la, ndax politique moo tax maa day defaraat Diomaye président. Lan la bëgg bay defaraat Diomaye président?
Amu ci droit.
Ah déedéet, amu ci droit. Ban droit la ca?
Trahison lay doon bu ko defee.
Kan moo ko wax ne 2029 moom la ñuy investir?
Est-ce que xam nga Ablaye Wade li mu dàqee?
Kan moo ko wax dañ lay investir?
Est-ce que xam nga Ablaye daal li mu dàqee Moustapha Niasse bi mu ko defee premier ministre, xam nga la ko dàqee?
Waaw.
Moustapha Niasse da doon wër di toog, ku mu toogal ni ko paa bi yàgg-yàgg day dem, maay doon président. Kàddu boobu moo tax ñu dàq.
Waaw, xam nga lu tax Ablaye Wade mën a dàq président?
Parce que dafa waay.
Xam nga Ablaye Wade mën a dàq Moustapha Niasse? Moustapha Niasse bokku PDS, ASP la moom. Parti la yoon, ñu dem deuxième tour mu dem fekk Ablaye Wade. Comme tey ci man.
Waay.
Du dëgg. Kooku ambition la bu am. Kii daa bokk ci parti, ñu roof leen galgal bu saf sàpp, jël ko dugal ci kaso bi. Bu Sonko deful woon nii du génn ci kaso bi. Kii li ko Sonko defal daa yombut. Dalaa génne ci kaso bi yóbbu la ci palais bi. Kooku li mu la defal Ablaye Wade mosu koo defal nit. Kenn la ko Ablaye Wade mës ta defal. Du dëgg. Ablaye Wade parteem la yor, Moustapha Niasse yor parteem. Diomaye fii luy parti bi Diomaye Pastef.
Warul am ambition daal.
Wut am ambition. De warut am ambition. Foofu la problème bi nekk.
Waay.
Su fekkee nag ñi ngi koy digal ne ko wutal ambition, ñooñ dañ koo digal pour ne ko trahiral Pastef. Warut am ambition parce que dafa Pastef dafa am leader. Leaderu parti bi mënuñu ko fee bàyyi di investir keneen. Moom mii ab galgal bu ñu galgaloon ndong ñu bëgg ko rocce tax ñu roofoon.
Waay, d'accord. Alors ñu avance tuuti. Waaye nag bureau exécutif l'union des magistrats, ñu koy wax UMS, maanaam kuréel bi nga xam mu ëmb magistrat yi. UMS génne nañ benn communiqué di wax, di joxe seen appréciation ci li nga xamante ni moom mooy doxalinu, daanaka tudduñu ay tur, mais xaw nañ junj lu mel ni yenn kàddu yi ak interpellation yi nga xam nit ñi ñu ngi koy def jëm ci ñoom. Ndax xam nañ Ousmane Sonko wax na ni magistrature dafa am ñoo xam moom la ñu bañ a gis. Ñu bëri ñu ngi doon wax naan UMS dañoo war a génne communiqué, dañoo war a tontu Ousmane Sonko. UMS nag suba ci émission bi moo ko Omar Ñing fi nga xamante ni moom mooy RTS, dinañ indi ay leeral ci question yëpp. Xam naa du ñàkk dinañ indi ci attaques yi nga xamante ni Ousmane Sonko mi ngi koy attaqué yenn ci magistrat yi. Ah, buñ tontoo Sonko, baa du leen metti ndax Sonko moom ñu attaqué gars yi doon na.
Déedéet, du ñu metti. Ñi war a tontu Sonko, suñ tontoo Sonko du ñu metti. Ñi war a tontu Sonko, buñ tontoo Sonko ñu tontu leen.
Waay.
Ñi war a tontu Sonko, ndax Sonko lii tuuma ji ñu ko tegaloon 2021 ba 2024, li am am lépp.
Waay. Waay.
Amul dara loo xam ne ñoom mën nañ cee teg baaraam ne dëgg la. Te ay magistrat ñoo ko doon def. Du dëgg. Fii ñaata nit lañ fi tëj ci kaso bi te defuñ dara? Ku leen tëj? Ay sàmmkat leen tëj wala ay nappkat, magistrat la. Koor boo dem dina am ñoo xam ne ña ngay jub jubal jubbanti, am na ñoo xam ne jubaluñ jubbanti wuñ. Bu fekkee nag wax ji ñoom ñëpp dañ koo bëgg a jël séddoo ko, ñoom ñoo ko moom. Sonko moom li muy wax ba mu leen ko dalee wax daa yàgg te dara du ko dindi. Dara du ko dindi. Li Sonko dund ci injustice, sénégalais yoo fukki sénégalais yoo teg juróom-ñett yi dund nañ ko. Ndax dañuy jàpp ni tëj ko 9 mois, atte ko da ko defoo dara, demal sa yoon. Est-ce que du gën a rafet ba nga ko jàppoon nga atte woon ko? Bu deful nga bàyyi ko mu dem liggéeyi. Nga tardel ko 9 mois, jabaram fekk ko ci kaso bi, ñaan ko baat dem yoonam. Ay njabootam tasaaroo. Kër gam doon luyee ñu génne ko. Bu yoroon place ñu génne bagage ya. Mu génn nekk ab semeur. Kan moo ko ko yóbbee? Dama ne li mu wax dara nekku ci. Ñi war a tontu Sonko, bu ñu ko tontee fali laal xamdu. Ñu ko war a tontu, bu ñu ko tontoo ñu génn tontu leen.
Ah, mais UMS kuréel gu mag la de, moo ëmb magistrat bi ci réew mi.
Réew mee ko ëpp. Réew mee ko ëpp.
Mais magistrat dañ leen war a jox cër de, xam nga loolu.
Joxuñu leen cër.
Parce que ñoo téye suñu justice.
Déet, dëgg la. Magistrat lu ko tax am ay doomu aadama. Xar yi dañoo am fu ñu leen di àttee wala nag yi. Est-ce que magistrat yi bu ñu leen joxee cër waruñoo jox cër ñi ñuy àtte? Suñ amul woon ñun magistrat doo am. Suñ amul woon ñun ñi tey duñ leen fay. Dama ne ñun ay doomu aadama lañ. Ci la lu ne soqee ko. Doomu aadama yi ci la tailleur bi ne. Ci la gis nga métier magistrat gënut tailleur, gënut defarkatu pono bi, gënut maçon bi.
Ouais.
Métier la comme métier yépp ak sa métier journaliste bi. Mais est-ce que journaliste bu respecté wul Sénégalais yi, Sénégalais yi dinañ respecté journaliste bi? Ndax kenn ku ne dafa am àq ak yelleef. Ay loi moo leen fa teg, protéger leen.
Ouais.
Loi yooyee dafa am xëyuñu xëy rek toog na yaa fi ëpp, yaa fi gën a rafet, yaa àtte nit ñi. Dafa am ay loi yu ñu teg, boo ñëwee sax moom la ñuy visé.
Ouais.
Da ngaa saag ñu ne article nangam bi lii la cee wax, article nangam bi lii la cee wax. Waaye léegi magistrat bi tooñ sénégalais bi moom article bi lu mu ci wax? Magistrat bi indil nit tuumaale ko si bi xotaan, indil ko ko fii ci tribunal Dakar. Magistrat bi fekkut fekkal aw kayit lañ bind te xamul ko kayit ka séq ka bind kayit wi lam séq ak kenn indi. Xamul daa nopp jabaram, xamul da koo tooñ, xamul lu mu ko def. Da ngay sukkandiku ca kayit wa def loola ca soob. Même boo ko àttawoon ca tàng-tàng ba sax garaawul, mais da ngay koy mandat dépôt fàtte ko.
Da nga jàpp ne loolu mooy problème bi, loolu lañ moom, loolu lañu war a lijjanti ba pare.
Demal ci kaso yi nga laaj booy yi. Man démb laa jógee Cap Manuel. Dama ne li Ousmane Sonko wax dëgg la, da koo dund dundati ko. Dañoo xëy xëy barikaati këram. Sénégalais yépp ba ci ñi jàng juriste yeeg ñépp taxaw ne ni amuñu ci benn droit lañ wax. Loolu ñan ñoo ko defoon? Ñan ñoo defoon loolu? Say doom doon jàng, say jabar doon dem marché, yow ba ngay julli ji àjjuma sax dañ laa baare di la tere ba tere ji la jaamu ji Yàlla. Ñan ñoo ko defoon? Est-ce que ñooñee Ousmane Sonko mën naa seqate ñooñ jàmm te ñooñ ñu ngi ci réew mi, déggaguma ci ku génn àddina.
Te ñooñu daal jàpp nga dañ leen dafa am ñenn ci ñu ci war a raxas quoi, te tudd na baatu bale.
Métier journaliste bi am na ñun ci war a dindi.
Ah déedéet, bu ñu attaqué nañ de.
Et xaar rek ma wax la. Journaliste yi am na ñun ci war a dindi. Magistrat yi am na ñun ci war a dindi. Chauffeur si am na ñun ci war a dindi. Boo demee tribunal di nga gis booy ba nga xam ne moo yoroon ab camion, dem bay doubler moroomam camion, dóor ko kees ga mu daanu. Kooku dañoo war a nangu permis. Borom tata bii romb borom moto na ko naa la rey, ñu yaakaar day kaf mu dàq ko ba dab ko fiir ko mu dee.
Waaw.
Dañoo war a nangu permis, effacé turam, dootu dawal oto ci àddina. Noonu la demee magistrat bi jël doomi jàmbur ngir ay tuuma dugal ko ci kaso bi yàq àddinaam, noonu lañ ko war a def. Ba képp kuñ fi indilati nit nga war koo atte, nga xool sa diggante ak sa borom. Su deful nga bàyyi ko, bu defee nga téye ko. Loolu lañ wax.
D'accord.
Mais attaqué wul magistrat yi nga xam ne dañuy jub jubal jubbante.
Ouais.
Ndax Ousmane Sonko am na magistrat yoo xam ne ñoo ko sosaloon.
Ouais.
Est-ce que ñooñu ñoo moom wax ji? Biñ ko tooñee am na magistrat yu taxaw ne dañ ko tooñ. Ñooñu moomuñu wax ji. Nañ bàyyi généraliser.
D'accord. D'accord. Bouba Ndour démb dal na seen kaw leader de ci impôt bi mu ñàkk a fayloo yenn ñenn ñi, su dee justice bi deful liggéeyam ni mu ko waree. Nee na moom waxu boobu waxuwul. Pourquoi muy wax loolu? Àndul ci waxu Ousmane Sonko yooyu bi ne bu leen neexee sax bu leen fay taxi yi, bu dee justice bi deful lu mu war a def ak yooyu. Mun kàddu yooyu kilifa du ko wax.
Waaw, léegi ñoom lu tax fayuñu? Amuñu taxe yu ñu yoree réew mi ñoom ay impôt waa TFM.
Waaw.
Est-ce que kon ñoom waxi Ousmane
Ah, bu justice deful liggéeyam waa TFM xanaa kon duñ fay.
déedéet.
Ah, Sonko moo wax waaw.
Waaw, léegi dañ lay wax. Waaw, léegi bu si deful liggéeyam nu TFM di faye?
Waaw.
Réew mu amul yoon, nooy fa yow? Yoon wàcc na la di. Réew moo xam ne ko rey nit, kenn amul ci yow soxla. Man dañ maa agressé barki démb. Man dañ maa agressé barki démb. Gaañ ma. Te kenn defu ko, ñaar nit a ko def. Ba ma porte plainte fépp, fu mujj? Fenn. Est-ce que mooma réew kon kenn war na ma faa teg dara ma di ko tego? Lu ma fi def damaa neex rek. Ndax man ci réew mi laa juddoo. Bin ma tegee injustice ci réew mi, ma yaakaar ne sama justice dina ma protéger. Fu ma mujje? Dafa ma seetaan. Sonko li mu wax da koo xam. Dafa wax ne ñi rey doomi jàmbur yi te muy dëgg, dañ leen a war a jàpp dugal ci kaso bi. Ñi sàcc alali Sénégal yi ñu fay baa ñu dugal leen ci kaso bi. Loolu bu amul, bu kenn fay impôt, looy fayee impôt? Doom daa gën doom. Ah, du Bougazelli ay faux billets lañ ko jàppe, ma nga këram. Nga bëgg a jàpp benn booy bu ñu jàpp benn migo maar, benn migo bi yàmbaa, dugal ko ci kaso bi 5 ans. Pourquoi ça? Nga fekk benn booy bu yor benn 10 000 francs faux billet. Xamoo dañ ko nax, xamoo lu nga def, nga jël ko dóor ko ci kaso bi 5 ans. Te nga bàyyi ko yor ay centaine de millions. Nga xëy xëy ne dafa jabeet, dafa xawma lan, ma nga këram, liberté provisoire. Dafa feebar.
Ah, Bouba Ndour dafa jàpp ni wax boobu waxu Sonko war ko wax.
Dama ne Bouba Ndour amul dara lu Sonko di wax mu ànd ci. Parce que ñoom seen crise bi ñu nekk, dañu yaakaar Sonko leen ko yóbbee. Sonko yóbbewu leen dara. Nañ fay seen employé yi te fay Sénégal impôt yi mu yor. Buy jabulise mu jabulise seen télé boobu yoral impôt Sénégal yi. Kun fi fayut lu salaire, TFM a tax fayuñu la. Seen impôt yi ñoom dañoo taxaw ne mënuñu koo fay. Pourquoi ça mënuñu koo fay? Loolu ay wax la, est-ce que loolu waxi kilifa la?
Non, niñ fayin bi mooy moratoire, c'est vrai que am na, mais fayin bi daay metti si ñoom, mënuñu xëpp rek jël ay milliards teg ko noonu ci table.
Waa léegi nag yow tey jii luy fay wi daa metti, fay wi daa metti, yow mi yoree bor noo koy waxe?
Fayin bi quoi, fayin bi.
Dama ne yow mi yoreel nit bor looy waxe ne fayen wi daa metti, du yaa ko yoreel. Moom kay mooy xool nu mu la mën a baale ak nu mu la mën a fayee ko. Mais yow amoo benn droit ne man ni may fayee daa metti, du yaa ko yoreel. Atte bor ak fay. Bouba Ndour amul benn leçon de morale bu muy jox sénégalais yi. La ma ko waxoon rek laa koy waxaat. Moom bu ne Viviane mën a way, ma fekk si ko ci. Bu ne Youssou Ndour mën a way, ma fekk si ko ci. Bu ne son Wally Seck bii borom tama gi da cee juum, ma fekk si ko ci. Waaye amul dara lu muy wax ci réew mi ma mën ko cee fekk si. Ndax xamu ko, maîtriser wu. Président Ousmane Sonko amul dara lu ko Bouba Ndour daal tuuti ji ko kurusé. Magam Youssou Ndour sax yëbut Ousmane Sonko. Bouba Ndour bëggee yàpp Ousmane Sonko, xam na ne réew mi li Ousmane Sonko wax rek, saaga Ousmane Sonko du fi crime kese. Mais gis nga Macky Sall mi fi tegoon sañ-sañam, waxee yabaate yi kenn daw ko wax kenn. Macky moom côté boobu la ma neexee.
D'accord, ñu daaneel un peu ci ki nga xamante ni moom mooy Tahirou Sarr. Tahirou Sarr, Ndeye Fatou, xam nga ni dañu ko tëjoon ci kaso.